Pap, xam nga Yàlla bi mu bëggee séddale guddi ak bëccëg, ku ne barkeelu ci heure juddug Moustapha.
Sallallahu.
Dafa fexe ba Amina mat wi, matu gi tàmbalee guddi.
Jëmaat guddi.
Jeexee fajar.
Ah, tàmbalee guddi, jeexee fajar.
Xoolal.
D'accord.
Guddi gis ci wàlla, guddi gis ci boppam, bëccëg gis ci boppam.
Macha
Te xam nga lu doy waar? Jigéen mën nga ëmb, dem def écho, ñu wax la ki nga li nga ëmb lan la, mais doo ko xam.
Góor la wala Jigéen wala yooyu, waaw.
Heure juste bi ngay am doom, mënoo koo xam.
Dëgg la.
Amina nag, Yàlla da koo xamal heure bi muy wasin. Mu seeti médecin am, Shafa u la tudd.
Shafa u.
Ni ko heure tel lay wasin, bul tëj sa bunt, lu mu guddi guddi dinaa ñëw. Mais Shafa u, li ko jaaxal mooy jigéen ju mas a am doom ci Màkka moo la tiim, rewle la ba nga judd. Mais li ko jaaxal mooy bi Seyduna Muhammad di gane àddina.
Sallallahu alayhi wa sallam, du ko gis.
Xoolal, moom dafa jommi. Dafa am benn leget goo xam ni boo masaana judd ci aaday Màkka, dañ lay teg ci leget gi, baaxantal la. Def na fa ay téeméeri at ak lu teg. Alaaji Pap, Seyduna Muhammad gane àddina, nekk liir bu tooy xëpp, ñu jël yonent bi teg ci leget gi, leget ga xar, attanul anwaaru nubuwa bi kër kër yi ci dënnu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pap, li gën a yéeme mooy Shafa bu daan rewle liir, da daan wut torchon, fomp liir bi, sang ba mu set, jox yaayam.
Comme
Mais li ko jaaxal mooy Seyduna Muhammad bi muy ñëw moo sang boppam. Yonent bi amul tache tache, alaaji Pap.
Allahu
Ba pare indaale parfum boo xam ne moom ci boppam da koo yéem. Maodo ni waru leen a yéem, ñi set ñépp ci barkeem lañ setee. Wa axrajathu nazifan ma bihi qazarun lim laa wa min tibihi tathiru li sutumi. Alaaji Pap, Seyduna Muhammad dafa gane àddina, nekk liir. Shafa u nee na maa ngi ko tiim, mu indaale taaru boppam. Alaaji Pap, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, booy xool bët yi, dafa teel a am bët, la cay weex ni tàll, la cay ñuul ni kukk. Alaaji Pap, sàkkare Yàlla bi teel a génn, nga xool ko xam ni kii defaree wuñ ko fii. Mu indaale parfum boo xam ni Maodo nee na bul juum ba tëkkale koog misk. Wa riiquhu laysa riiqul misk yusbihuhu, bu ko tëkkaleeg misk moo ko dàq. Lii dégagé ci gémmiñu yonent bi, alaaji Pap, moo dàq parfum misk. Alaaji Pap, li gën a yéeme mooy kaaba gi, ba nga ko xamee ba tey fi mu taxaw mosu fee jug. Waaye lu waral yonent bi gane àddina, kaaba gi yëngu?
Dégg naa kaaba gi da doon jaayu.
Mel ni tremblement de terre.
Waaw, di baaje rek.
Gauche droite.
Waaw.
3 fan.
Rek di baaje rek.
Makka gépp génn di xool kaaba gi.
Baaje ngi da doon baaje.
Alaaji Pap, kaaba gi jaayu.
Waaw.
Tasalzalat ustuwanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin.
Allahu akbar. Li neex.
Waaye Pap, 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 kenn du yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaasata ayamin falam taqumi. 3 fan yoo xam ne, xoolal Pap, kaaba gi day jaayu gauche droite. Ñu ni waa kaaba gi lu xew? Mu ne damaa bég ci juddug Moustapha, moo tax awma sago pour taxaw. Alaaji Pap, foo xool ci Màkka, drapeau yi di yëngal seen bopp te kenn laalu leen. Ra'at salasata a'lamin qad intasabat fi kaabatin masriqin wal maghrib irtasimi. Alaaji Malik nag ci la daanoo leer nag ni tallaahi maa xiftu taxniisan ala xasami.
Allahu.
Kuy wat da nga naan billaahi, mbaa nga ni wallaahi, Mbaa nga ni tallaahi.
Wala tallaahi.
Maodo ni alma tallaahi ma waat ci. Alaaji Malik, looy waat? Mu ne tallaahi, maa ngi giñ ci Yàlla, man alaaji Malik, maa xiftu taxniisan ala xasami, li may waat ragaluma ci man Maodo de. Maodo, looy waat? Mu ne charwaahu maa dammahul aslaafu min tuwami. Jigéen dootu ëmb mbaa muy wasin ku mel ni Muhammadu Rasulullahi.
Taabal yi tamit bu ko yàq aussi.